Yoo xamante ni dina fa ruusee caravane mottali yéene bi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall mi ngi ko def boobaak léegi fii ci réew bu Sénégal. Dem na itam ca département bu Linguère, daal dina fay gis yenn ci ay kilifa diine, waxtaanee ne itam lu bëri lu ci mel ni li nga xam ne moom moo di financement wu parti politique yi ak leneen ci loo xamante ni moom Khalifa Ababacar Sall daal na ci addu. Ginnaaw politique, ñu addu ci wàllu wérgu yaram, lenn ci loo xamante ni gis nañu ko ci diwaan bu Sédhiou, mu di chikungunya. Jamono yi nag jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu cet ga man ko noon doon wenn say ngir rek daal di faagagal gileeg tawat. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Moom Gorgui Sy Dieng mi xam ne li nga xam ne nag moom moo di xibaar wi, moom mi lee xam le ne dina amal aw retraite am wala bokk amal na ko ba nuppi. Moom mi la ñu xàmmee ci lépp lu soxal wàllu professionnalisme ak leneen li mu xeetoo ci wàllu basketball. Moom joueur bu sénégalais boobee, daañ ci dikk aw récit woo xamante ni itam daañ ko amal ci yile jotaayu xibaar. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko nañu ko junjee woon ni ki tey jile daañu amal li nga xam ne nag moom moo di dépôt yi ca Conseil constitutionnel. Xam ngeen itam dëkkmal nañu paluk njiit mu réew mi 25 ci weeru février atum 2024 wi ñu dëkkmal la ñu koy rek daal di amal. Lu soxal wàllu wi itam daañu dëpp nañu ko waxee ci article 29 bu constitution fii ci réew bu Sénégal. Suñu ay ndaw ñoo nga foofee itam, ñàkkul ne suñu yeneen jotaay yu xibaar wala boog laataa ñuy jëkkati jotaay wi daañu wax an lan moo tukkee ca Conseil constitutionnel. Xam ngeen ni itam li nga xam ne moom moo di dépôt yi ni ki tey ci minuit lay door jëm 26 ci weeru décembre wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Daañ ci àndaat ak yéen nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, ñu des ba tey ci wàllug politique, caravane mottali yéene bi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall boobu ak léegi mi ngi koy def fii ci réew bu Sénégal. Département bu Linguère la demoon, gis na fa itam ñenn ci ñoo xamante ni ay kilifa diine lan. Lu soxal itam financement wu parti politique yi, moom Khalifa Ababacar Sall daal na ci addu. Ñu teewlu li nga xam ne moom la biral, reportage Mamadou Moustapha Ndiaye.
Financement wu jëm ci wàllu parti politique nekkul lu yees. Ki ko xamle di candidat yu coalition Taxawu Sénégal, Khalifa Ababacar Sall, di xam ne financement boobu dañ ko waroon a organiser ba parti bu nekk gis ci boppam.
Mais su fekkoon continuité de état doxoon na, loolu El Hadj Mbodj proposé woon mën nañ ko def. Ñaareel bi, assises yi waxtaanee nañ ko. Donc am nga proposition professeur El Hadj Mbodj, am nañu proposition assises yi. Donc li am solo mooy nan lañ koy defee. Parce que nag munoo wax parti politique bi doo jëggaani xaalis te état bi du joxe xaalis, parce que le principe mooy formation du citoyen, conscientisation, toutes les actions yi ngi nuroog éducation civique, formation, c'est un service public. Parti bi koy defar dañ ko war jox. Loolu mooy justifier une partie du financement sur le principe.
Taxawu Sénégal ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, moom nag def na ñetti parrainage yëpp. Fan yii rek dina xool ban la ciy déposé.
Parrainage rek def nañ ñett yëpp. Def nañ parrainage citoyen, def nañu parrainage parlementaire, def nañu parrainage autorité locale. Woote naa pour ñu toog waxtaan, parce que xam nga dépôt bi la 11 lay doon. Yëpp pare nañ, daañu décider ban la ñuy déposer. Luñ ci décider rek moom la ñuy def.
Mu doon amal ab tukkib nemmeeku ci Jolof, Khalifa Ababacar Sall daal di xam ne bu faloo nana fexe ba yeesal li nga xam ne mooy secteur agriculture ak élevage, ndax kat ñaar la yoo xam ne nii département de Linguère mënees na cee sukkandiku ngir suqaliku.
Il faut que ñu créer des industries de transformation ici dans le Jolof, nga xam ne ñooy rey nag bi, ñoo koy fees der bi. Xam nga am na valeur, béjjén yi am na valeur, tànk yi am na valeur. Loolu lépp ñu mën fi def yeneen i industrie, mais ñoom ñu mën di dagat yàpp bi, di ko conditionner, defar. Donc mu laaj nga dimbali leen ci mbay meek sàmm gi pour que suuf si beesaat.
Ñu àddu ci coalition Alioune Sarr 2024. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi bootu ci boobule coalition. La ñu xamle moom moo di aw lajj la ñu nemmeeku boobu ak léegi njiit bu réew bu Sénégal nekk ci li nga xam ne nag moom moo di bopp réew mi. Tax na itam ñu ne faaw ñu ut aw alternative, maanaam aw saafara foo xamante ni dina joyanti lenn ci loo xamante ni itam ay rëq-rëq la fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Babacar Gueye, coordonnateur bu coalition boobee, Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Ba ñoo taataan ay kàddoom.
Ñu toog xalaat ni réew mi kat def na ay jéego diggante 2012 ak 2023, wante mu neex mu naqari, tey sénégalais boo laaj am na lu bare lu ko naqari, lu mu war a saafara, bëgg koo saafara te saafaraagu ko. Ñu ne mënuñu nekk réew mi gën a soxla yàpp ci presque sous-région bi, Tabaski, Tamxarit ak feet yépp, Korité, te ñu ne ñun mënuñu amal suñu bopp xar yu doy ak nag yu doy. Loolu te jeunes yi ne fi liggéeyuñu. Ñu ne mënuñu comprendre que ay jeunes di jël seen gaal di xaru ji sax ci géej gi, ndax ku dem ba ni man damay dem wala ma des, kooku yaa ngi tayle sa bakkan. Ñu dem ba ay jeunes di tayle seen bakkan pour tekki, alors que ñoo ngi am lu dul jeex ci géej ak ci ndox pour ñu mën fa liggéey tedd ca anam ya ñu war a mën a tedde suñu leen jàppalee nañ leen war a jàppalee. Ñu ne nan la ñu mën a amee loolu lépp ba pare jën sax di ñu manqué? Loolu war nañ ko xoolaat. Te bu soobee Yàlla, fii ñu jëm leen rek lañ fa yaakaar ndam, ndaxte parrainage ñun weesu nañ ko. Ñun dañ ni parrainage moom lem nañ ko. Lu tax ñu lem ko mooy fii daf ca nekk ña nga xam ni ba ñuy décider parrainage ñoo ca wax, ñoo ko tënk, ñoo ko cerné. Donc ñooñu kenn du leen njuñ njaaj ci parrainage.
Yéen ci ay journaliste wala bokk ay animateur yu rajo communautaire, ñoom nag daal dañ leen di ñaax bu baax a baax ci lu soxal wàllu exploitation yu données yu secteur extractif. Mu mel ni nag Forum Civil ak itam Oxfam ñoom ñoo amal lu ni mel. Leneen itam loo xamante ni daal nañ ci àddu bokk na ci lu soxal wàllu pétrole bi ak itam gaz bi nga xam ne nam nañu ko amal fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kaddu ki nga xam ne moom moo di Birahim Seck, di coordonnateur bu Forum Civil. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ñoo taataan ay kàddoom.
Maanaam naka la ñuy fexee pour que journaliste bi mën a dem à la bonne source, pour mën a xam fan lay jëlee information ci wàllu pétrole ak ci wàllu gaz, fan lay jëlee information ci wàllu mine, bu ko jotee ba pare naka la koy exploiter, fonds yi ci wàllu contenu local, ci wàllu ressources yi, ci wàllu contrat yi, obligation yi nga xam ne moom la entreprise yi am, naka la ko journaliste bi di expliquer, ak surtout su li ñuy woowee externalité négative, maanaam bu ñu exploiter pétrole wala ñu exploiter lan, ban njeexital ci communauté bi, ban njeexital la am ci population bi. Donc journaliste bi bu demee ci terrain bi, en tout cas bu génnee formation bi, bu demee ci terrain bi, nekkul na rek dafay traiter pêche comme ni mu daan traiter pêche, dafay traiter environnement comme ni mu daan traiter environnement. Day jéem a seet xool ndax est-ce que installation bi ñu installé plateforme bi au niveau de Sangomar, ndax amul njeexital ci wàllu pêche, ndax amul njeexital ci wàllu santé, ndax amul njeexital ci wàllu social, ndax amul njeexital ci wàllu environnement. Moo waral tey session de formation bi nga xam dañ ko tourner autour de l'analyse des données, waaye yemu rek ci analyse des données, dañoo dem wan leen ci wàllu ressources yi lan la Sénégal mën a gaje ci wàllu ressources yi.
Forum national de la jeunesse ak itam développement daal nañ koy amal. Ñi amal lu ni mel bokk itam ci mouvement Renaissance patriotique. Ñoom nag lañ ca jublu bokk na ci taxawu ndaw ñi bu baax a baax, jàppale lim bi lu toll ci 500 ci ay ndaw itam daal nañ leen di tàggat ci ay métiers yu wuute. Bu ko defee itam ñu dakkal lépp lu soxal wàllug chômage. Fatima Touré ak Modou Diop ñoo teewee ndaje wi ñu doon amal. Ñu seen reportage.
Ana naka la ñu mën a dimbalee ndaw ñi ba ñu dugg ci marché du travail? Loolu nag moo waral Forum national de la jeunesse et du développement nga xam ni mouvement Renaissance patriotique ñoo ko amal. Lu ëpp nag 500 jeunes ñoom ñi le participer nañu ci ay atelier. Bu ko defee ñu am ay bagages yu leen di permettre ñu songu li nga xam ni moo di marché du travail.
Ñu bëgg a indi suñu contribution ci koom-koom réew mi, ñu indi contribution ci emploi réew mi, tamit def ay sensibilisation ci jeunes yi, lan la ñuy defee seen CV, seen lettre motivation, lan la ñuy defee entretien, fan la ñuy jaar fu bu ñuy wuti liggéey pour ñu am ko. Ndax tey ñu ngi dégg émigration clandestine, ñu ngi dégg chômage. Dëgg la, état am na rôle bu mu war a jouer, entreprise publique, privée am nañu war bu ñu war a jouer, mais ñun tamit citoyens yi, citoyen lambda, war nañu indi suñu contribution.
Nekk initiative boo xam ne bu ñu sukkandikoo ci président mouvement bi, dafa nekk mission intérêt national. Loolee sax moo waral moom mi ñaan état bi ñu jàppale leen bu baax ngir rek ñu mën a dimbali ndaw ñi ñu amu xëy.
Ñu ngi lancé appel nag à l'État du Sénégal, ñu ngi lancé appel à toutes les bonnes volontés, bàyyi ñu kenn, ndax lu ñuy def amul couleur, amul religion, benn affaire la, mooy développement. Développement nag ñun ñoo ko sekk. Vraiment ñu ngi woo ñëpp.
En plus fas na nañu continuer ci yeneen action, incha Allah.
Benn démarche boo xam ne nag ñi ñëwoon rafetlu nañ ko, surtout nag participants yi.
Je suis vraiment ravie de participer à cet événement et j'encourage également les jeunes de mon âge ou bien de ma promotion, peu importe comment vous soyez, venez participer à ce genre de forum, ce genre de formation pour apprendre plus. Et je remercie également les organisateurs de cet événement et j'appelle également l'État ou tous ceux qui peuvent soutenir à soutenir ce genre d'événement ici au Sénégal pour le développement de la jeunesse.
Benn journée la ñu jël ngir daal di jàppale ndaw ñi, won leen yoon yu ñu mun a jaar ba mun a wut liggéey. Loolu nag ci wàllum coaching ak yeneen tax na nag tey ñoom ñi le ñu daal ci dellu ak bagage yu leen di permettre ñu dëggal seen bopp, dox dem wuti liggéey.
Waxtaanee wàllu napp gi fii ci réew bu Sénégal ak itam jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la làmboo, tax na itam ñenn ci ñu yëngu ci wàll wi daal nañuy waxtaanee seen ak jafe-jafe, waaye itam bëgg nañ ci li nga xam ne moom moo di ay saafara. Lu jotaay boobee nag ñu ngi ko doon amalee ca marché central bu poisson ba nekk ca Pikine. Djiby Ndiaye, ñu gën koo xam ci général, ak itam ki nga xam ne moom moo di Koumba Ba bu Association des mareyeurs pour le développement du Sénégal, la ñuy teewlu seen ay kaddu ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Bi am nañu ay jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, macha Allah, jën wi seer na. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi metti na. Loo mënoon di liggéey di ko am, mënatoo ko am léegi. Su fekkee ne liggéey bi yaa ngi ci doon génnee tey bëccëg 50 000, mënatuñ cee génnee bëccëg 20 000. Loolu suñu jafe-jafe la. Li waral loolu nag moom, wax dëgg Yàlla, xanaa jën wu ñàkk wi ak géej gi amatul jën. War a raxas géej gi it, ndax jën du dund foo xam ne salte dafa ne. Loolu it xam naa ne li yokk tax géej gi amul jën, loolu ci la bokk. Loolu yëpp nag ñu ngi ciy waxtaan, suñu kilifa yu baax yi di ci waxtaan, di ci dox, di ci wax. Wala jigéen ñi sonn nañu te war nañ leen a gestu it. Waaw, formation it bëgg nañu ñu ko defal. Te it nag bu njëkk ba sax jigéenu mareyeur da daan liggéey rek di tasaare. Formation yi nag léegi moo tax ba jigéen ñaa ngi réaliser, di am yu ñuy réaliser.
Mooy jafe-jafe yi xam ne moom la ñuy dund, ndaw ñi di dem, jigéen ñi seen liggéey demeetul noonu, mu am crise. Crise boobu nag bu amee, da ngay ñëw pour ñu jàkkaarloo ak crise bi, xeex ak crise bi ba xam ne ni jafe-jafe yooyu dañ koy wan gannaaw. Di ñaax aussi ndaw ñi ak gone yi, jigéen ñi, mooy financement yi su ko jotee, képp ku jot sa financement nga góorgóorlu ni nga lebe nga di ko fay, bu ko fay sa morom maanaam. Mais
Mbokk yi, xam ngeen ne élection yu représentativité yi daañ ko amal 12 fan ci weeru décembre bi nga xam ne moom la ñu nekk. Cheikh Diop di secrétaire général bu CNTS FC, la mu xamle moom moo di lépp lu ñeeli ngànnaay ak leneen ci loo xamante ni itam jëmalewul bëgg-bëggu liggéeyukat yi kanam, war nañ koo mën a teg fële te itam jublu ci li nga mu dippee li nga xam ne moom moo di l'essentiel. Moom Cheikh Diop moom moo yëkkati yooyu les kaddu, ñu teewlu ko ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Parce que mouvement syndical, boo ko seetloo, dialogue social buy doxee bopp la, te xam ngeen loolu jëmul kër. Da ngay négocier, waxtaan ba am accord, ñu ne duñ ko def. Loolu yàpp mouvement syndical passé wu ko. Te li tax ñu yàpp ñu mooy li ma wax sànq: mouvement bi dafa xàjjaloo ba syndicat yi kenn xamul nuñ toll, centrale yi kenn xamul nuñ toll. Ba pare entité yi waroon a encadrer mouvement syndical, di ko jàppale, di dooleem, di xalaatam, entité yooyu aussi xaw a xaajaloo. Loolu moo jur situation dialogue social bi nga xam ne dialogue social lu foqati la. Liñ amoon la ñu foqati, ñu daw di ci topp. Loolu amul njëriñ. Ba tax na CNTS Force du changement jàpp na ne war nañu waxtaan ci suñu biir pour dajalewaat suñu doole, dajalewaat suñu entité, waaye it fexe ba dialogue social yi bii ñuy doxee ñu arrêté ko, parce que loolu moom jëmul kër. Jamono jii ñu nekk, liggéey bi, xëy mi ci boppam moo wóoratul. Liggéey moo fi dul, moo fiy jóge suñ ci taxawul, parce que dañu nekk ci jamono ju nga xam ne li ñuy wax révolution virtuelle.
Aywa, ñu jégalu ci jafe-jafe boobu nga xam ne élément boobee daal dina koy am. Ñu wëyal xibaar yi, wax itam ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door jotaay wi. Bokk na ci wàllug wérgu yaram ci Koungheul ca diwaan bu Sédhiou. Jamono yi jàppale ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu dénk wàllu cet ga ñoo ngay def seen kéem kattan ngir rek daal di araftu boobule jàngoro. Lu soxal itam yenn ci ay poudre yoo xamante ni nag mujj nañ koo suy ngir rek daal di dindi bépp tooke. Bakary Konté, Xaali Jàmme, reportage.
Am na nag ay cas de chikungunya yoo xamante ne dañ ko détecté fii ci région bu Sédhiou. Service régional bu hygiène moom nag amal ay activité de saupoudrage fii ci diwaanu Pakao.
Li tax ñu war a def commune de Sédhiou mooy Dañoo bëgg a limiter li tubaab di wax nuisance. Donc nuisance yooyu, li ko waral mooy ay xeetu yoo way wala ay xeetu insectes yu nga xamante ni ñoo ngi fi ba léegi. Donc ñu war a xeex loolu pour mën a en tout cas wàññi yenn transmission feebar yi. Léegi ñu wax aussi que ne am na benn feebar bu nga xamante ni feeñ na fi, ñu koy wax chikungunya.
Direction régionale bu santé daal di joxe ay instructions ñetti district yi nekk fii ci région bi, loolu nag pour ñu mën a amal ay action de prévention.
Mu nekk aussi feebar bu nga xamante ni yoo moo koy joxe, yoo bi ñuy wax Aedes moo koy joxe. Donc loolu daal bokk na en gros si li tax ñu def activité bi pour mën a limiter carrément en tout cas jafe-jafe yooyu nga xam ne jànkonteel nañ ko. Chikungunya feebar la bu nga xamante ni am na quelques signes rek yu nga xamante ni niroo naag comme nit ku am palu, parce que yoo moo koy joxe. Mais aussi am na nit ki fu muy toll, maanaam formam, jëmmam day xaw a déformé parce que feebar bi da koy jàpp, mu mel ne lu xaw a sëgg. Waaw, loolu bokk na ci feebar. Mais aussi am na ay signes yu nga xamante ni nit ki mun na dem ba maanaam di gis ay nàcc-nàcc wala di gis ay yax yiy metti wala yaram yiy metti.
Depuis ci mois août bi nag, service régional bu hygiène mu ngi amal ay activités de saupoudrage fii ci région bi. Commune bi Sédhiou nag moo leen jox ay moyens pour nag ñi daal di jënd ay produits amal yooyu activité fii ci commune bi Sédhiou. Municipalité bi nag mu ne dina wëyal jàppale service d'hygiène pour nag ñoom ñëpp ñi ànd ci xeex bi.
Ñu des ba tey ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram bi la yoon, ñu addu beneen ci ab jàngoro boo xamante ni day faral di sonal lool li nga xam ne moom moo di noppuk doom ki aadama yi. Lu ni mel mi ngi gën a bari bu ñu sukkandikoo ci société sénégalaise bi yëngu ci wàll wi. Ñoom itam ñu ngay def kéem kattan ngir rek daal di faagaagal lépp loo xamante ni mënees naa indi ay métit ci nit ki. Lamine Ba ak Lamine Mandiang reportage.
Su xaaj li jëm ci wàllu consultation yi nga xam ne nag ñoo ngi koy amal ca pédiatrie, daanaka boo seetloo ay feebar la yi nga xam ne nag mu ngay tukkee ci ORL. Loolu di wone doole bi nga xam ne nag xeetu feebar ORL yi ñoo ngi koy am ci biir Sénégal.
Sénégal, feebaru ORL yi bëri na, feebaru ORL yi bëri na. Am na ay feebar yoo xam ne ay infection, li ñuy wax infection, ay doomu jàngoro ñoo koy joxe. Am na feebar yoo xam ne ay tumeur lañ, ay cancer. Cancer yi bëri na trop Sénégal. Waaw, am na ay études yu bëri yoo xam ne ñi ngi koy commencé di ko def, mais dafa nekk études yoo xam ne si biir service yi lañ koy def. Donc feebar yi bëri na. Xale yi aussi, ay feebar yoo xam ne ay inflammation, ay infection bëri na aussi si xale yi.
Jamono ji nag li ñu war a def te gaaw ci mooy fexe ba méngale li nga xam ne ñoo ngi koy amal ci wàllu paj ak feebar yu bees yi nga xam ne gis nañ ko mu jëm ci wàllu ORL boobee. Looloo tax a jóg nag lii di congrès bu Société sénégalaise d'ORL bi nga xam ne ñoo ngi koy amal jamono ji ci Cap Skirring.
Et feebar yooyu, xam nañ ne am na ci feebar yu bëri yoo xam ne niñ leen waree toppatoo, toppatoo wu leen noonu, parce que ñun lu ñu mën mooy wone ne feebar bi am na, wone ne feebar bi am na Sénégal, que mi ngi poser problème au Sénégal. Mais yenn saa yi nag dañuy am des problèmes de moyens pour ay équipement, problème de moyens pour mën a dimbale malades yooyu nga xam ne ay cas sociaux lañ, pour ñu mën a faju. Donc congrès bi, loolu mooy thème général bi ci congrès bi.
Ñi nga xam ne nag ñoo yëngatu ci wàllu pajum ORL yëkkati fa ay kàddu, sàkku ci nguur gi ñu gën a dooleel li nga xam ne moo di jumtukaay yi ak ressources humaines yi.
Équipement bi war na yokk parce que maladie bare nañu, médecins yi ORL yi commencé nañu bare, te yenn pathologie yi sans matériel du traitement bi, maanaam diagnostic bi dina day des, te traitement bi tamit dafay des.
Lépp li nga xam ne nag tënk nañ ko ci waxtaan woowee, nañ fexe ba ñu yëngu ci wàllu pajum ORL jot si ngir gën a ñoŋal paj mi ci wàllu feebar yooyee.
Mbokk yi, ñu àddu ci séjour d'activisme yi jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Jàpp leen ne Association des anciens élèves de Mariama Ba daal dañ ciy dugal li nga xam ne moom moo di seen ak loxo. Lañ ca jublu itam bokk na ñu daal di bàyyi yenn ci ay xootal yoo xamante ni nag ñu ngi koy amal ci soxna yi. Boobule association yu anciens élèves yu Mariama Ba, kaddu la yoo xamante ni yëkkati nañu ko ci njeexitalu ci ab panel. Yenn ci ay soxna wala bokk ay tout tànk daje woon nañu foofee. Abdoulaye Cissé reportage.
Kii mooy Khady Ndiaye Kama, ay doomam ak jarbaatam wër ko, ñoom ñëpp bokk jàngee woon lycée Mariama Ba. Moon naa it
Mu ngi ci jotaay bi, moom mi sos Maison Rose bi taxawu jigéen ñi ñuy mettital. Waaye nataal bi mënul woon a tàkk bu Fatima Ba Diallo teewul, moom mi nga xam ne xalimaam ak engagement am lay siggilee xale yu jigéen yi. Ndaje mi Amemba di association anciens élèves yu Mariama Ba woote mooy tëj programme am ci campagne 16 jours d'activisme bi nga xam ne ci la ñuy xeex mettital jigéen ak xale yu jigéen yi. Ngir yewi seen kàddu nag, ñoom ci seen bopp ñoo tey thème bi nga xam ne yëkkati nañu ko te mu werante bi bari woon ci lool, waaye ci seen coobare bopp la.
Violence yi mooy métital yi ñuy teg jigéen ñi, dafa nekk loo xam ne dañ ko war a waxtaanee, wala waaye dañu war a xool surtout ci suñu éducation, ci ni ñuy jëflante ak religion bi, lan moo tax violence yooyu duñ fi jógee. Ñu conclure ko par panel bi tey boo xam ni niñ ko tuddee sax dafa yéeme, parce que ñu ngi naan ndax métital yooyu jigéen ñi dañ koy subir wala dañ koy teg seen bopp. Lu tax ñu defee ko noonu nag, ñoo ko defee noonu parce que dañu bëgg ku nekk mun a toog gëstu ci boppam, xool ndax du nit ñu yaree tamit, ndax du ay stéréotypes yoo xam ni balaa suñu juddu moo jiitu suñu juddu dañ ko fi fekk, ndax du loolu yëpp la ñu war a questionné waat pour mun génn ci métital yi ñuy teg jigéen ñi.
Li wér te wóor mooy fii moom kuy mettital jigéen wala xale bu jigéen nekku fi, ndax ñëpp a bokkee xeex bi. Imam Cheikh Oumar Seck, militante AJS, juriste sénégalaise yi, ba ci activiste yi nga xamante ni it am nañu taxawaay ci yëf yi. Xale yu jigéen ñi ñoom wax nañu ko, bind nañu ko, bu doyul sax dessiné nañu ko ci ay tableau yoo xam ne wane nañ ci seenub mettit, tableau yoo xam ne jaay nañu ko yépp, jar na ñi ko jënd it defuñu ko dara lu dul jàpp ci xeex bi.
Jaajëf Abdoulaye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen mu ñeel 15eelu édition bu festival Les Bleus du Fleuve. Xam ngeen ne lu ñu mel amal nañu ko ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Moom Baba Maal itam rafetlu na bu baax a baax lenn ci loo xamante ni nemmeeku nañu ko ci aw caada, ñoom ñëpp daal di manko joxante loxo. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
15eelu édition festival Blues du Fleuve ñu koy amal ci diwaanu Podor. Artiste bu mag bi di Baaba Maal moo ko daal di amal fii, ñu wane fii cosaan ak aada bu Sénégal. Ci kàddug Baaba Maal, liggéey bu ni mel liñ ci bëgg bokk na ci lépp lu jëm ci wàllu cosaan ak aada ñu daal koy gën a fësal, waaye tamit ñëpp mën a nekk benn.
Jagleel la le brassage des communautés. Ñu ngi koy remercier Yàlla, ndax man ci loolu laa màggee, diggante naar yi ak bambara yi ak séeréer yi ak soninke yi ak haalpulaar yi. Vraiment mu construire le Baaba Maal que vous avez là devant vous.
Ci 15eelu édition bi li Baaba Maal, conseil municipal bu Podor daal koy defal teranga. Boulevard bu mag nag lañ ko duppee. Ci kàddu Racine Sy, lu tax ñu amal ko bokk na ci Baaba Maal icône bu mag la.
Ñun témoigné nañu ko Baaba Maal tey jii ci doomu Podor yi nga xam ne ñoo fi dund tey jii, moom la Yàlla may li nga xam ne maye ko kenn dégg nga ci daraja ak ci xam buñ ko xamee ci àdduna si yëpp. Loolu kenn mënul wax lu passé loolu. Monsieur le gouverneur, nga jottali ni président Macky Amadou Abdoul Boubou ni ko na mu teralee Baaba Maal neex na population Podor yëpp, ndax li mu defal Baaba Maal waa Podor la ko defal. Ndax ñun nag dëgg rek lu ñu wax, ku deful duñ ko wax, waaye teral na Baaba Maal. Man mii amee kaddu Podor di maire Podor, man maa ni dégg ma ñu ngi delloo njukkal Macky Sall ni mu jàppalee dégg ma El Hadj Baaba Maal.
Festival bu ni mel nag, cosaan ak aada daan nañ ko fi wane bu baax a baax, réew yu bare daal cay bokk, Sénégal itam ay doomam teewoon ca.
Aywa Ousseynou, tàggat yaram, basketball. Mbokk yi, xam ngeen ne Gorgui Sy Dieng xam le ne rek daal dinay retraité. Moom itam na mu ko waxee woon noonee la ko defee. Bu amalee 10 at, moom itam dina abal ñeneen ñu mën a wëyal li nga xam ne nag moom moo di wàllu basketball, waaye itam lu soxal wàllu professionnalisme ak leneen ci loo xamante ni nag jot na ko def ci wàllu wi. Tax na itam ñu daal di koy ràññee ci àdduna wërngal këpp. Ibou Diouf du koy kay nga xam ne moom moo di Gorgui joxe na xibaar bi.
Last thing you need. That's a good point. I didn't think of it that way.
Gorgui Sy Dieng xamle na xabaar bi, nee na nag fas yan yéene dakkal lépp loo xamante ne rek mooy carrière am ci wàllu basket, sukkandiku ci leneen. Nee na nag saa su nekk da ko doon fàttali Ne bu defee lu toll ci 10 at ci li nga xamante ne mooy ci carrière am, fas na yéene defi leneen. Loolee mel na ni matal na ko, ndax xamle na ki nga xamante ne mooy Jeff McDonald te mu nekk ca San Antonio Express News. Xamal na ko ne rek jamono ji lépp luy carrière basketam en tant que joueur da ko bëgg a dakkal, jublu tamit ci leneen. Lu mel noonu sax la sàkk woon rek ci ñi nga xamante ne ñooy Spurs ñi ma doon lëkkalool ngir liggéey ak ñoom te duñ ko fay dara. Ñooñu nag loolu mel na li dawoon na seen yaram lool ba sax ñu nangu rek jox ko beneen taxawaay, beneen ndombal tànk boo xamante ne dañ koy jox lépp lu aju rek ci li nga xamante ne mooy opération basket, waaye nag ca anam mu nangu rek ñu koy fay. Mu mel ni nag am na beneen page bu tëju ci jaar-jaaram ki nga xamante ne ñu ngi ko drafté woon ci atum 2013, 21e position, waaye Utah Jazz amaloon li ñu mel laata ñu koy transféré fi nga xamante ne mooy Timberwolves bu Minnesota. Foofu nag am na fa taxawaay bu mucc ayib. Gorgui Sy Dieng, ci fàttali nag, am na taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko tamit ci catégorie inférieure, rawatina fi nga xamante ne mooy Cardinal bu Louisville. Gorgui Sy Dieng nag ñu ne ñeenti équipe la basket diiru 10 at yi mu am ci NBA: les Spurs bu San Antonio, Timberwolves bu Minnesota, les Hawks d'Atlanta ak Grizzlies bu Memphis. Ci équipe nationale tamit, Gorgui Sy Dieng am na fi taxawaay bu mucc ayib, donte nag am na lu ko metti ndax boobaak léegi jotu ci doon champion d'Afrique ak équipe nationale bu Sénégal. Moom mi nga xamante ne jot na jongante Afrobasket yu bëri, jot bokk na ci bu 2015, 2017 ak bu 2021. Am na tamit ñaari yoon médaille de bronze muy 2017 ak 2021, terminé ñaari yoon meilleur marqueur muy 2015, 2021, doon tamit ci atum 2021 rebondeur bi gënoon marqué. Bu fas yéene nag song beneen carrière, desandi ci wàllu basket, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy ay encadreur wala sax ay entraîneur.
Triple team far side open the space on the perimeter for the open three for Gorgui Dieng.
Jaajëf Ibrahim, ñu jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne nag ñu ngi ñu doon teewlu boobaak léegi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias des ak yéen léegi léegi. Sara Cissé dina fi teew xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine bu 6h30 jotee dinaa fi teewaat, jukkil leen li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéene kaay yi di fësal ci seen émission Info Matin lay doon. Des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf.